Di gërëm ñëpp, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi di wér, di nuyu jëriñ Mbacke Faye, di ko ñaanal moom nga xamante ne moo ñu boole ci liggéey bi, mu yàgg fi te wér. Di nuyu mbokk taalibe yëpp. Ni ngeen ko gisee nag, Masalik moom dañ ko daan defee rek, ñu ngi ci ànd ak daayira Xidma Masaalikul Jinaan ci wàllu organisation bi. Nit ñi niñ daan ñëwee daaw, daanaka ni ko jëwriñ waxee woon dafa woon nañ ko yokk, ñu jéem a dem ba am lu toll ni 5000 ci ay ndogu yi ñuy joxe. Loolu dafa mel ni fi mu toll nii mate na ko. Ñu ciy sant jëwriñ, waaye di ci sant itam suñu mbokku taalibe yi, ndax nit ñi tamit kenn desul, daayira yeeg nit ñi mais yaa ngi andi sa ñax nag ñu mën ko jox nit ñi. Ci loolu ñu ngi sant vraiment taalibe yëpp.
Jërëjëf.
Waaw.